أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع ملته بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ñun ci seen site Al Azhar Touba point com, seen mbokk Mouhamadul Mourtada Abdoul Baqi Massamba moo dellu siwaat di leen nuyu, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di am yéene wéyal jataay yi nga xam ne baaxoo na ko am ak yéen, di ci jéem a leeral téereb Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu bi mu taalif, tudde ko Tazawudu Shubaan. Xam ngeen ne tey ñi ngi war a jëm ci li ñuy wax al azan wal iqaama, mooy noddu ak liqaam, muy ñaari waajtaay yoo xam ne dañ leen di def njëkk ñuy tàbbi ci julli. Ñu jublu ci yëgle gu yëgle waxtu julli bi ak yëgle tàmbali julli gi. Kon sëriñ bi radiyallahu anhu nee na faslun, lii ak ab dog la, fil azan, jëm ci noddu, wal iqaama, ak taxawal julli. Azan ci arab yëgle lay julli, iqaama tam taxawal lay firi. Azan mi ngi yëgle, mi ngi tekki ci arab yëgle, mooy xamle, ndax day xamle waxtu dugg waxtu julli bi. Iqaama tam mi ngi firi taxawal, ndax day ay baat yoo xam ne dañ koy wax ngir wane na julli gi fi mu ne taxaw na, ñu ngi tàbbi ci julli gi. Nee na innal azana, naka noddu, sunnatun, sunna la, mu akkada, sun fedd li, bi kulli masjidin, ci bépp jàkka, maanaam bépp jullikaay. Nee na atteb noddu boo ko dee laaj mooy sunna suñ fedd li la, maanaam sunna su dëgër la daal, soo xam ne dañ ko sunnaal ci fépp foo xam ne mbooloo dañ fay daje di fa julli, nga xam ne tax barab la boo xam ne xam nañ ne fii daal moom barab la buñ jagleel di fa julli julli juróom. Masjid buñ ko waxee nag, jubluwuñ ci rek fa mbooloo di daje, waaye mooy foo xam ne dañ ko waajal ngir ñu di fa julli julli juróom. Loolu la ñuy woowe masjid ci lislaam. Noonu kon àtte nodd daal, da nga xam ne fépp foo xam ne dañ ko waajal di fa julli julli juróom, foofu àtteeb noddu mooy dafa nekk sunna suñ fedd li. Sunna suñ fedd li mooy sunna su dëgër dëgër daal, nga xam ne daanaka àgg na ci nekk waajib. Yonent bi da ko fonkoon lool, joxoon ko man wàccuwaay lool. Ñu tax ñu sa yonent bi daan ko saxal ci fépp foo xam ne dafa daan taxawal jàkka, mooy sunna mu akkada. Ne wuqiitum, yàlla na fegalees leen, mafsada, ab yàquwaay, mooy loo xam ne day des ci yàqoo, mooy yàqu-yàqu, mafsada ab yàqu-yàqu wala ab yàquwaay. Nee na wa xamsatul ahkaam yi, nee na juróomi àtte yi, taatarihi, dana ko gaar, siwal ibaaha, lu dul daganal. Xuzu, jëlal leen, jël leen, tan bii sama yeete. Nee na moom noddu mbooleem ma firiwaat bay di ñaari bay di ndax ñi bëgg a jàpp firi mi. Inal azana, naka noddu, sunnatun, sunna la, mu akkada, suñ fetli, bi kulli masjidin, ci bépp jàkka. Wuqiitum, yàlla na fegalees leen, wuqida, ab yàquwaay wala yàqu-yàqu. Mafsada mi ngi jóge ci fasuda yafsudu. Mafsada mooy loo xam ne ak yàqu da ciy amee, muy luy sabab ak yàqu. Ne wa xamsatul ahkaami, juróomi àtte yi, taxtari, dana ko gaar, mooy dana ko dikkal, si wal ibaaxa, lu dul daganal ga rek. Xuzu, jël leen, tan bii sama yeete. Xam nga ci lislaam loo gis rek muy ab yëngutu wala ak dal, muy lu mën doon lu am ci àdduna loo xam ne mukallaf da koy def wala mu di ko bàyyi, ci lislaam nu mën a def day am benn àtte ci juróomi àtte yi. Benn mu nekk lu war wala luñ waral wala luñ araamal wala luñ sib wala luñ sopp wala luñ daganal. Waaw, nee nag juróomi àtte yooyu yëpp ba mu des daganal, léegi am na fu muy gaare nodd. Maanaam nodd daal benn mu nekk luñ waral wala mu nekk luñ araamal wala mu nekk luñ sib wala mu nekk luñ sopp, waaye daganal moom du ko nekk, ndax luñ daganal mooy loo xam ne bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Nee na nodd moom ñeenti àtte yi dana ko gaaral ba mu des daganal. Daganal moom du ko gaaral, maanaam amul fenn fuñ lay waxee ne la ci jàkka bu la neexee nodd, bu la neexee bàyyi. Moo tax mu ne waxiyate ñoom ñooy al wujubu, warga, wal karaaha, ak sib ga, al xaraam, nekk lu araam, luñ araamal, Wa nat ba ak sopp ga. Waaw, mooy ñeenti atte yooyu. Wa tafsilu tàqale ga, maanaam leeral ga, yaati dana dikk fi nizaam ci way bi, ci nos gi mooy ci way bi. Nee na ñeenti atte yi nga xam ne ñoo koy gaaral mooy war ak sib ak nekk lu ñu araamal wala nekk lu araam ak sopp. Yooyu mooy ñeenti at yi nga xam ne am na fu dana gaaral nodd. Benn bu ci ne nag am na fu muy dikkee nodd, nga xam ne fii dafay nekk fu war, fii mu nekk luñ sib, fii mu nekk lu araam, fii mu nekk luñ sopp. Kon nag mu ne ci bayit yi di ñëw da leeral loolu dana ñëw. Mu ne yajibu dana war fi misri ci njën ci dëkk bu mag ba kifaayatan ci doy. Nee na dëkk bu mag mooy Madina, maanaam dëkk bu mag. Dëkk bu mag moom la ñuy wax Misr, mooy dëkk bu mag boo xam ne bu mag a mag la. Foofu moom maanaam day war donte benn jàkka yu baree fa nekk itam day war, maanaam mënta ñàkk benn jàkka ci jàkka yooyu nodd. Waaw, benn jàkka ci jàkka yooyu nodd bañ xam ne fii dëkkub lislaam la, loolu dafa war. Waaw, dafa war. Kon dëkk bu mag bu ne daal donte benn jàkka la sax mënu faa bañ a mu nodd fa dafa war. Waaye nag bu jàkk yëpp noddee tam mu nekk loo xam ne lu baax la. Kama sunna ni ki yoonalees ko kifaayatan cig doy li masjidin ñeel jàkka joo xam ne sama yëgatiku na. Waaw, xam nga dafa am wujub kifaaya, dafa am sunnat kifaaya am, maanaam waajib kifaaya ak sunnat kifaaya. Fi muy nekkee waajib kifaaya nga xam ne day war waaye bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ña ci des, mooy jenn jàkka ci dëkk bu mag. Maanaam dëkk bu mag bu ne daal bu fa benn jàkka noddee bàkkaaru ñàkk a noddu day wàcc jàkka yi ci des. Bu ko defee nag maanaam jàkka yi ci des yëpp nag moom sunnaan nañ ci ñoom jenn jàkka ju ci nekk noddu, dégg nga? Waaw, jàkka ju mën doon rek ju ne ci dëkk bi ju bokkut ak jenn jàkka ji nga xam ne bu noddee bàkkaarum ñàkk a noddu wàcc, jenn jàkka ju mën doon ak noddam, wala jenn jàkka ci jàkka yi ci des ak noddam sunna kifaaya la, dégg nga? Waaw, jàkka yi ci des maanaam yëpp rek bu ci ne bu noddee mbooloo ma fay jullee bu kenn noddee ci jàkka jooju maanaam sunna si nodd wàcc na mbooloom ñiy julli si ci jàkka yooyu. Waxuma ne maanaam beneen jàkka noddee jàkka yi ci des sunna kifaaya wàcc leen, waaye jàkka yi ci des yëpp bu fa kenn noddee ci mbooloo ma fay jullee kon sunna nodd day daal di wàcc mbooloo ma ca des ña fay jullee. Nga xam ne kon li nga ci dégg mooy bu fukki jàkka nekkoon ci dëkk bi benn jàkka la nodd war, waaye jàkka yi ci des yëpp sunnaal nañ ci ñoom ñu nodd. Nga xam ne bu ko benn jàkka defee rek, jàkka ju ne bu ko fa kenn nit defee rek ña ci des sunna su nodd wàcc na leen. Kon loolu ak settantal gu jar bàyyi xel. Waxuñ ne bu ko benn jàkka ba defee mu bàkkaarum ñàkk a nodd wàcc leen ba noppi bu ko beneen jàkka defee sunna su nodd wàcc ña ci des, déedéet, dañ ne bu ko benn jàkka defee bàkkaarum ñàkk a nodd wàcc jàkka yi ci des yëpp. Jàkka yi ci des yëpp nag jàkka ju ci nekk bu fa kenn nit noddee sunna nodd wàcc na ña ca des ci ca ñay jullee ci jàkka jooja. Kon li nga ci dégg mooy jàkka yi ci dëkk bi yëpp daal sunnaan nañ ci ñoom ñu nodd, waaye benn jàkka rek la nodd di war ci dëkk bi mag. Nee na jamaatun am mbooloo moo xam ne tatlubu day sàkku xëyraha mu dul moom, walaw fii safarin donte dafa ne ci ab tukki sax, sunna yoonalees na laxoo ñeel ko, maanaam sunnaalees na ci moom, waaw, sunnaalees na noddu laxa ñeel ko fii maa ci li nga xam ne raw nett nañ ko. Léegi mbooloo moo xam ne tam fa nga nekk jàpp nga ne boo noddee dana am ñu la fa fekk julli si, boobaa ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daf daan des def mbooloo mel noonu dañ daan digal ñuy nodd. Mooy bu ngeen doxoon tey ba ci misaal julli jot ngeen di dox ci yoon wi, bu ngeen jàppee ne bu ngeen noddee am ñu leen fa fekk julli si, kon yonent bi dafa day sunnaal, maanaam day yoonal kenn ci mbooloo mi jóg nodd. Bu ko defee fekkee ne tam grand place la ci misaal foo xam ne nit ñi dañ fay daje ni fa toog, buñ jàppee ne buñ fa noddee mbooloo dana nit dana leen fa fekk julli si, boobaa tam kon sunnaan nañ ci ñooñu ñu nodd. Su ma topp nudi ba soppees na ko li man ñeel koo xam ne fii safari nekk na ci ab tukki, koo xam ne lam yattalib sàkkuwut si waaw ku dul moom, fazan mbir muy kenn aw jamaatan wala muy mbooloo. Nee na koo xam ne da ngaa ne ci tukki tam, nekk nga nekk ci tukki rek tax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan yoonal, wala sax boog ñu wax ne rek maanaam yonente bi daana yoonal képp ku nekk ci tukki rek, daana def bu nekkee ci tukki Wala képp ku nekk ci tukki, moo xam da ngay kenn wala ngay mbooloo, yonent bi danaan santaane ñu nodd. Kon moom yonent bi bu daan nekk ci tukki, bu daan wéet, bu julli jotee da daan nodd. Ci saxaabaam itam ku daan ne ci tukki, bu dee da ngaa wéet, yonent bi dafa la daan digal bu waxtu julli jotee nga nodd. Mbooloo yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi daan taqoog moom, ku ci masaane ci tukki, bu julli jotee yonent bi dana daan sant nga nodd ci soppeel, maanaam nekkul lu war, nekkul lu ak ci daraja nekk sunna muakkada ci tolluwaay boobu, waaye luñ sopp la. Waaw, loo xam ne daal am na tiyaaba, waaye boo ko defut doo ci am benn bàkkaar. Kon nee na wa xaramahu, araamal na ko, man ki nga xam ne yufti dana gàggante wala dana ubbee li siwa sabaahi ñeel julli gu dut julli suba xamlal waxtu njëkk waxtu wa, walin nisaay ak ñeel jigéen ñi. Maanaam fi ñuy araamale nodd la lay wax. Waxtu yi ñu araamal nodd mooy ngay xam nga nodd julli juróomi lañ koy defal, waaye julli juróom yooyu yëpp araamal nañ nga nodd te waxtoom ju nga noddal ci benn te waxtoom jotut ba mu des suba. Suba moom xam nga ne danañ nodd lu am lu man waxtu julli gi doog a jot. Waaw, loolu moom la ñuy wooye al maanaam azanul fajri, mu nodduk fajar, nodd nga xam ne mooy jiitu nodduk suba, nga xam ne duñ ci boole asalaatu xayru minan nawm, dañuy toogaat lu man waxtu doog a nodd nodduk suba boole ci asalaatu xayru minan nawm. Kon nodd googu moo jiitu waxtu suba gi. Waaw, foofu dong nag lañ koy daganale, waaye fu dul julli suba rek araamal nañ nga noddal benn waxtu ci julli juróomi te waxtoom julli jotut. Ba tey itam jigéen itam araamal nañ ci moom mu nodd. Kon dafa am waxtu wuñ araamal ku ci nodd ak kuñ araamal mu nodd. Ki ñu araamal mu nodd mooy jigéen. Waxtu wi ñu araamal ku ko nodd mooy wépp waxtu woo xam ne waxtu julli juróom la wudut julli suba nga noddal ko te waxtoom jotut. Nee na wa karihu sib nañ ko li salaati nafli ñeel jullig naafila, wali lati ak ñeel waxtu yi nga xam ne faatat raw na, maanaam weesu na, faat na, kama fi naql ni ko mu nekk ca tuxal ba. Nee na jullig naafila mooy gépp julli goo xam ne nekkul farata, bokkul ci asalawaatul xams te nekkul jullig aljuma, loolu la ñuy wooye jullig naafila. Gépp julli goo xam ne bokkul ci asalawaatul xams te nekkul jullig aljuma, loolu boo bëggee xam jullig naafila mooy loolu ci takk, mooy gépp julli goo xam ne bokkul ci asalawaatul xams, maanaam julli juróom, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, te nekkul jullig naafila ak te nekkul jullig aljuma. Nee na gépp julli gu dul googu rek, nee na ñu noddal ko dañ koo sib, maanaam araama luñ ko, kon dañ koo sib, maanaam bàyyi gi boo ko noddaloo danga ci am tiyaaba, waaye boo ko noddalee nag bàkkaar du la ci fekk, ndax nekkul lu yonent bi daan def. Julli goo xam ne dafa weesu tam, moo mel ne tey nga toog ba takkusaan wala ba timis fekk jullee goo woon tisbaar ngir ngànt, donte mbooloo ngeen di nekk sax, bu ngeen di fay tisbaar ji ndax da ngeen a amoon ngànt, kon bu ngeen di julli tisbaar ci waxtu timis laata timis di jot ci misaal, maanaam sib nañ ngeen nodd, ndax bu ngeen noddee tey mën na nit mën naa ñëw fekk julli ànd ak yéen julli gi, defe ne julli timis la, fekk na yéen julli tisbaar ngeen di julli. Kon dañ koo sib xëy na ngir lor ji ciy juddoo moo tax ñu sib ko, wala yeneen yi ciy juddoo te waru ciy juddoo moo tax ñu sib ko. Amal jamaatu lati ndaal mbooloo mi nga xam ne lam tatlub sakkuut fi xadarin, sakkuut ku dul moom, maanaam sakkuut kaneen ku dul moom ñëw fekk si ko ci julli googu, fi xadarin cib teewaay, kooku falam yundab, deful sopp noddu wala soppeeful noddu lahum ñeel leen. Falam yundab soppeeful noddu lahum ñeel leen. Waaye nag bi charti in lam yatawaqaf, ci sartub ndéem taxawut, maanaam ndéem ajuwut sàmm foofee i'laamu xayrihim yëgalu xamalu ku dul ñoom bii ci moom waxtu wi, fa ni'ma kon baax na bu ci ajoo. Lii li mu bëgg wax fi mooy mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo te fiñ nekk fa lañ dëkk, nekkuñ cub tukki, ñooñu waxtu julli jotee bu fekkee ne buñ noddee itam jub, maanaam soxlawuñ keneen ku dul moom, buñ noddee maanaam keneen ku dul ñoom du ñëw, du tax mu ñëw ci julli ga. Maanaam nodd gi daal, xam nga nodd buñ koy wax liñ ci jublu li ci ëpp mooy keneen ku dul yow dégg nodd gi ba tax mu ñëw julli si, ak itam mu xamaale ne waxtu wi jot na ba tax mu ñëw julli si. Waaye fekkee ne boo noddee tam ku xam ne waxtu wi jot na tam du ñëw julli si, mbooloo ngeen te boo noddee kenn du ñëw fekk si la ci fi nga nekk julli si.
Boobaa mbooloo moom soppuñ ci ñoom ñu nodd. Ba mu des bu fekkee ne buñ noddee dana am ñoo xam ne danañ ci jaare xam ne waxtu wi jot na, te buñ noddu duñ ko xam. Waaw, boobaa nag moom kon xamal gi ñuy xamal ko duñ ñoom ne waxtu wi jot na mooy tax ñu sopp ko, waaye duñ ko sopp ngir laneen. Xamal gi ñu koy xamal ne waxtu wi jot na rek mooy tax ñu sopp ko. Kon li nga ci déggee mooy fekkee ne maanaam mbooloo mi toog fii, ñi leen wër ñëpp buñ noddee ak buñ noddu dinañ xam ne waxtu wi jot na, te buñ noddee kenn du ñëw. Kon mbooloo moom soppuñ ci ñoom ñu nodd. Kon boo seetantalee bayit yi ñu weesu, sëñ bi leeral na ci ñeenti àtte yu mu wax, mooy waruk noddu ak sib giñ koy sib ak nekk gi mu nekk lu araam ak sopp guñ koy sopp. Dégg nga, maanaam sunnaal guñ koy sunnaal. Waaw, moo xam sunna dañ koy sunnaal sunna mu nekk sunna manduuba wala mu nekk sunna boo xam ne day nekk mu akkada. Kon mu leeral ne maanaam ci ñu jaaraat ci leeral rek, fa muy waree mooy dëkk bu mag bu ne benn jàkka nodd fa dafa war ci waa dëkk boobu benn jàkka nodd fa. Yeneen jàkka ji yëpp nag sunnaal nañ benn bu jàkk bu nekk nodd. Waaw, nga xam ne bu kenn benn jàkka noddee ci dëkk bi ñàkk nodd kenn du ci am bàkkaar. Waaye jàkka yi ci des yëpp nag bu ci kenn ku nekk noddee, maanaam benn nit noddee rek mbooloo may julli ci jàkka ja sunna nodd wàcc na leen. Mu kon ba tey fi ñu koy sunnaale bokk na ci mbooloo moo xam dafa ne ci tukki wala kenn ku ne ci tukki, dégg nga. Waaw, mbooloo wala mbooloo moo xam day sàkku bu noddee keneen ñëw, jàpp na ne bu noddee keneen ñëw fekk si ko ci julli ga, doon dafa ne ci tukki sax sunnaal nañ ci moom mu nodd ba tey. Kon foofu dañ ko sunnaal. Ak koo xam ne dafa ne ci tukki, moo xam kenn la wala mbooloo, donte sax jàpp na ne bu noddee kenn du ko fekk si, kon kooku tam sunnaal nañ wala ñooñu sunnaal nañ ñoom ñu nodd. Kon fiñ ko sunnaale wax na la ko, fiñ ko warale wax na la ko. Mu ñëw ak yow ci fiñ ko araamale, mooy nga noddal genn waxtu, benn waxtu ci waxtu julli juróomi te waxtoom jotut, foofu lañ koy araamale. Ak jigéen di nodd. Fiñ koy sibe mooy julli naafila nga di ko noddal, ak julli goo xam ne waxtoom weesu na ba noppi ba jeex tàkk. Kon ñeenti at yaa ngi noonu: al wujub wal karaha wa tahrim wa nadb. Ñeenti at yaa ngi noonu. Mu wax la tam ne la mbooloo mi nga xam ne maanaam day bu noddee du tax kenn fekk si ko, kooku soppuñ ci moom mu nodd. Waaw, ba mu des bu fekkee ne bu noddut ñi ko wër duñ xam waxtu wi jot na wala jotut, kon bu boobaa ak noddam dañ koy sopp ngir xamal gi muy xamal ñi ko wër ne waxtu wi jot na. Mu wax ne nag wana dabu sopp nañ xikaayatal azaan yi net di nodd gi li saamee ñeel aji dégg lahu ñeel ko bilaa tawaan ci dul ak yeex, li muntaha shahadatin ba ci yemukaay ñaari seede yi awalan ci njëlbeen, tasniyatan ci ñaareel, min gayri tarjiin ci lulul ak baamu jalaagoog wuññiku na. Dafa wax ni ki nga xam ne dafa toog ba yàgg mu dégg ñuy noddu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko digal, waaye digal googu nag nekkul digleeg forcé, maanaam dañ ko digal rek, su ko neexee def am ci tiyaaba, waaye su ko defut tam du ci am bàkkaar. Loolu mooy sopp. Kon dañoo sopp ci moom kii nodd dégg nodd gi bu muy nett liwaat li kiy nodd di wax. Waaw, li xam nga kiy nodd day wax ne allahu akbar, allahu akbar, ci kaw la koy wax, daa di wax ndànk ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bu ko defee bu tàmbalee nodd ba keroog muy wax ashhadu an laa ilaha illa ñaari yoon ak ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ñaari yoon, loolu mooy li muntaha shahadatin, mooy ba ci yemukaay ñaari seede yi. Kon li tàmbalee ci allahu akbar ji ba ci ashhadu anna Muhammadan Rasulullah fi mu koy waxee ñaari yoon, loolu ki koy dégg bu ko waxee mu toppandoo ko wax ko ni mu ko waxee, te ci loolu nag nga di ko wax ay yoon yu bare bare bare, loolu dañ ko sopp. Astaghfirullah, ci lu nga di ko tarjiix ji mi ngi ci baamu gi jubluwu ci wax yoon yu bari, waaye mi ngi jublu bu yëkkatee nga di ko waxaat. Waaw, bu yëkkatee moom doo ko waxaat. Yoon wu njëkk bi nga xam ne da koy wax ndànk rek ci nga koy toppandoo, ci nga koy net, mooy min ghayri tarji'in. Kon loolu maanaam yi bu dee déggu ko mooy kii noddu bu fekkee yaa ngi koy dégg bu ne allahu akbar da nga naan allahu akbar, mu ne allahu akbar nga ne allahu akbar wax ko ndànk, mu ne ashhadu an laa ilaha illa wax ko ndànk nga topp ko ci, ashhadu an laa ilaha illa nga topp ko ci.
Wax ko. Mu ne ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nga wax ko. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nga wax ko. Loolu la jublu ci tasniyatan, ci ñaaral, nga ñaar yoon. Min xëyri tarjiin nag, lim jublu mooy bu yëkkatee kàddoom nag boobu bul ko baamu ni mu ko baamoo, da ngay noppi. Wana da bu sopp nañ istiqbaala man, jublu xibla koo xam ne yu azin day noddu, illaa li ismail, lu dul ngir déggale, kama qad bayanu, niki ñi ko birale. Nga kii noddu ci jamono yu njëkk yàlla da nga daan gis kii noddu booba ay li ñuy wax mu kabiraat sawt, mooy yi nga xam ne mooy tax nga mën koo dégg ca kaw, booba amut woon. Booba moo tax kuy nodd da ngay wër di wëndeelu ngir sa kàddu wër. Waaw, su boobaa xam nga doo mën a jublu xibla. Waaye bu dee léegi nag nga xam ne lii tax sa kàddu jëm kaw am na, su boobaa dañuy sopp nga jublu xibla rek ba nodd ba noppi. Waaw, su fekkee ne tam boo jubloo xibla nodd, doonte amoo haut-parleur sax bu yëkkat sa kàddu, nit ñi dañuy dégg sa kàddu, boobaa dañuy sopp nga jublu xibla ba nodd ba noppi. Kon loolu mooy illaa li ismail. Waaye fekkee nag boo wëlbatiku di wëndeelu nit ñi te yoroo haut-parleur, nit ñi duñ xam li ngay dégg, kon su boobaa jublu gi xibla doonuñ ko soppati. Li ñuy bëgg mooy ngay wëndeelu ndax nit ñi dégg li ngay wax, ndax déggoogu ñuy dégg li ngay wax moom lañ jublu ci nodd gi. Waaw, kon boobaa moo tiyaabay déggal nit ñi li ñuy wax di wëndeelu mooy ëpp tiyaabay jublu xibla. Ka sayti ni ki ñu soppe aji yëkkatiku kàddu, mooy ko xam ne maanaam Yàlla da ko binde mu am kàddoom am doole, nga xam ne bu waxee day am doole, kooku sopp nañ ko mu nekk am noddkat. Murtafiin muy ay kuy aji yëkkatiku, maanaam mu taxaw fu yëkkatiku. Waaw, maanaam mooy waral nga daan gis fi ñuy noddee ci jamono njëkk yi ba kii yëkkatiku yi yëkkati kàddu amut woon, dañ ko daan def fu kawe kawe nga xam ne da ciy taxaw. Ziitu xorin kuy boroomu laab, mu nekk ku ne ci njàpp daal, wala mu ne ku am toj mu mag, bu fekkee da ko amoon mu laab ba ak laabam mat. Wa qaayimin ak di aji taxaw, loolu tam dañ ko sopp rek, waaye sopp nekkul lu war. Illaa li ajli usrin, lu dul ngir ngànt. Waaw, bu fekkee ne ngànt nag moo ko gaar ba mënta taxaw, mel ne dafa am noddukat la, man kàddu gi yëkkatiku na lool waaye tànk yi day metti wala mënta taxaw ngir ngànt daal, su boobaa bu fekkee amuñ ku mën a taxaw kon mën naa nodd. Waaye bu ñu amee ku mën a taxaw nag ngir am tiyaaba yi taxaw di nodd, ñu indi kay taxaw moo gën. Ba mu des bu fekkee ne kii taxaw, kii toog di nodd moo ëpp, moo gën a yëkkati ko kàddu te moo am gën a am kàttan ci nodd, kon mu taxaw, mu toog fu yëkkati ko di nodd moo man mooy gën. Wajawasun daganal nañ adaana ama, noddu gumba, wagasaani ki ni ta'addudul muazzinina, limuk way nodd yi oxisa jëlees na ko, mu nekkoon sunna su yonent daan def. Wajawasu dafa mel ne buñ taxawoon foofu sax lay gën, ndax waxtu wi mu bañee gudd lool. Nañ taxaw kon ci illaa li ajli usrin jooju bañ ba beneen jataay. Waaw, bu ko defee beneen jataay ñu jagleel li ci des jataay boppam, ndax ki koy topp di ko jàng bu jataay bi guddee rek du ko mën a jàpp. Kon ñu ngi leen di xamal ne fii la ñuy tënk jataay tey bi. Ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak topp, defal ñu ak nangu. Ñaan Yàlla mu dolli ay xéewalam ak musalam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dolli ay ngërëmam ci sëriñ bi Xaadim Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, defal ñu tawfiq, defal ñu taysir. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.